Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Ñun waa 100% Morolan ñoo fi teew tey di leen présenter suñu programme bi nga xamante ni moom lañu war a tëggal suñu défunt lutteur, muy Modou Lo Morolan. Ñuy jàpp date bi muy le 27, 28 ak le 29 décembre. Ma leen di présenter suñu membre association bi. Kii nekk sama droite mooy Moussa Yacine, kii di Modou Mbeng. Waaw, ñu bokk ci association 100% Morolan bi nga xamante ni Modou Lo Morolan, suñu défunt lutteur bi, ci la bokkoon aussi. Mu nekkoon ci xarañ ci liggéey bi, nekkoon suñu mbër ba nga xamante ni amoon nañu yaakaar bu rëy ci moom. Yàlla nag moo def li gën, ñu koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge. Suñu programme bi ñu ngi koy teg ci 3 fan. Premier jour bi dinañ ci def kaamil pour suñu mbër bi ci suba si. Léegi ci ngoon gi ñu fas yéene amal benn mbilim ak Moussa Palou. Fii lañ koy defee ci foyer Tivin Tangor. Deuxième jour bi ak troisième jour bi ñu ngi ciy def benn làmb, waaw, benn tournoi de lutte boo xamante ni dinañ ci def ñaari poids lourd ak léger. Loolu yépp am nañ ci objectif. Objectif biñ ciy séentu mooy jàppale wala def loo xamante ni suñu mbër mi génn àdduna mbébétoon na ko. Bëgg nañ ci jàppale famille bi nga xamante ni moom bëggoon na ko lool, fu mu daan toog mi ngi ci doon cooy, bëgg na ko lool. Bëgg nañ tamit defar 100% Morolan ci réaliser suñu objectif, maanaam récépissé écurie Morolan bi. Ñu defar écurie 100% Morolan, mbër yi nga xamante ni ñoo nekk Dakar ñëw fii nii, ñu daal di teg suñu écurie yu bopp, ñëpp gis ci seen bopp. Ñu defar aussi benn salle de sport boo xamante ni écurie Morolan moo koy moom, ñu mën a entraîner fii ci dëkk bi. Li ci topp mooy ñu jàppale famille am, jàppale ay supporteram, ñu mën a réaliser loo xamante ni dinañ ko xoolee Modou Lo Morolan suba, ndax nekkoon na koo xamante ni xol yi daa saxoon ci moom. Salle de sport bi ak écurie bi bëgg nañu tuddee ko aussi Modou Lo Morolan. Léegi ñi ngi woo aussi suñu sponsor, di leen jaajëfal tamit. Suñu sponsor nekk nañu Quality Fruit Sénégal ak directeur am muy monsieur Souleymane Bassoum. Ñi ngi woo aussi suñu sponsor Dangote aussi Cement. Ñi ngi woo aussi suñu beneen sponsor muy Kirène Sénégal. Am nañu aussi beneen sponsor Tampico aussi, ñu jàpp ci liggéey bi. Ñi ngi woo waa Morolan yépp ñu jàpp ci liggéey bi, ndax doon na loo xamante ni soxal nañu, ñor nañu. Ñuy remercier aussi suñu monsieur le maire Yves Lamine Ciss, nga xamante ni moo ñu jàppale ba ñu mën a dëgmal journée yi. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu bëgg ñëpp a ñëw jàpp ci journée bi ndax mu doon réussite aussi. Maa ngi leen di jox Moussa Yacine, mu bokk ci 100% Morolan, moom aussi muy jouer rôle bu am importance ci làmb Morolan. Moussa Yacine.
Waaw, baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant kilifa diine ak kilifa aada yi ñuy bokkal diine ak ñu bokkul diine rek. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura. Waaw, di wax rek bi ñu jëm rek di ci maanaam ci bisu làmb bi ñu jëm le 28 ak le 29, ñu ci tëgg benn làmb di ci rendre hommage Modou Lo bu dàgg, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Comme ni ko Arlette Diouf waxee rek, ñu ngi jëm ci bés ba nga xamante ni dara jaale Modou Lo bu dàgg, di ko ci rendre hommage, di ci jiital parrain bi monsieur le maire Yves Lamine Ciss. Waaw, ci bés ba ñu ngi ci teg ñaari nag. Bésu Morolan di ci woo ñëpp, ahlu làmb région de Thiès, ahlu làmb Sénégal, les amis de la lutte, di woo njabootu làmb yëpp ci bés ba. Bés bi seen bés la, nañu teew incha Allah.
Non violence lañuy woote. Bëgg nañu bés bi doon bésu jàmm, ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, comme borom ni mu meloon, jàmm rek moo ko sonaloon. Waaw, mémorial baa ngi noonu, mémorialu Modou Lo Dagg.
Le 27,
le 28, le 29
ak décembre 2021.
2021.
Ñu ngi xaar ñëpp, di woo ñëpp, bés bi seen bés la.
Bésu Morolan di ci.
Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.